Waaye dafa am itam base, muy nitu daara ki mu doon nitu daara. Ñu xam ko ci daara yi mu taxawal, ñu xam ko itam ci loo xam ni moom dong la ko Yàlla jagleel, muy am xemmemteef, am choix. Chaque année nga am benn bis boo xam ni da nga ko jagleel les 99 noms d'Allah, woo ci jullitu Yàlla yi, togg ay bernde jox leen, ñu nekk fa di zikkar, boroom xam-xam yi def fa waxtaan, xale yi def fa tajwidu Quran, retrouvaille am fa. Ci ngoon gi mu def conférence bu am solo. Defe naa ni loolu, wax dëgg Yàlla, moom la Yàlla jagleel, jox ko chance muy woote bis bu am solo boobu. Bis boobu nag ren jàppaat nañu ko, muy atum 2023, 11 fan lay doon ci weeru mars. Defe naa ne sang bi juumu ma ci date bi.
Waaw, Cheikh Amadou Mansour, juumo, ndax lu ñuy jàppandoo la di ci waxtaan. Le 11 mars ñu jagleel ko, comme ni nga ko waxee, les 99 noms d'Allah. Jagle la naam, ndax sunu borom mooy jagleel ku ko neex lu ko neex, waaye ñun dañ ko jàppee it mission boo xam ni ci bis bi ñu profitoo ci xamalaat nit ñi Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, parce que jàpp naa ni xam Yàlla dafa war nit ki lu yàgg, waaye jàpp naa ni nit mënul xam Yàlla, mënta am tawxiid te xameewu ko ci turam yi. Te Yàlla, soo ko bëggee xam dëgg-dëgg, jëlal turam bu ne nga xam ci dara. Bëri na yuy am, bëri na ñàkk ngëm Yàlla gi nekk ci jamono ji, bëri na ñàkk wéetal Yàlla, bëri na xëccoo buy am, bëri na topp àdduna bi am, boo xamante ni li ko waral rek mooy jaami léegi bàyyeetul ñu xel seen borom. Ñoo ngi bàyyi xel seeni morom ak seeni mbiri bopp. Te nit ki li koy jariñ lenn kese la, kenn mënu ci nax kenn, mooy doomu aadama benn objectif rek la am ci kaw suuf, gannaaw bu mu jaamoo, gannaaw bu mu dundee, mooy lii ñuy def, liggéey, gëstu ci xam-xam, mooy finalité bi yépp, mooy mu xam boromam subhaanahu wa taala. Te Yàlla moo wax ci Alxuraan: "Walillahi asmaul husna fad'uhu biha." Yàlla moo yor tur yi gën a màgg, gën a sell, gën a rëy, gën a mat, gën a taaru. Mu ne nañ ko ci woo. Woo gi nekk ñaar: wootey ñaan, wootey xam ak wootey xamle. Nit ki war na xam sunu borom. Bu xamee kuy Allahu, ne mooy Yàlla, xam ni mooy Rahmaan, xam ni mooy Rahim, xam ni mooy Malik, xam ni mooy Quddus, Salaam, xam dëgg-dëgg boromam, dana tax lu baree baree bari ci tawxiid mu am ko. Ndax nag doomu aadama lenn rek moo ko indi ci kaw suuf, mooy mu am tawxiid, mooy mu wéetal Yàlla ci xolam, xam boromam subhaanahu wa taala. Moo tax nag le 11 mars boo fa ñëwee, xam nga ko, bis la boo xam ni Yàlla lantinoor lañ ci daf ko jaarale si ñun, waaye ñun benn jubluwaay lañ ci am, mooy nit ñi ñëw màggal jëmmi Yàlla. Ne serait-ce que sax kenn ku ne bis boobu nga sentir ni Yàlla rek mooy buur, Yàlla rek mooy kenn, nga màggal ko. Bëri na ñoo xam ne danañ toog atum lëmb duñu bàyyi Yàlla xel, duñ ko xalaat, duñ ko màggal seen xol. Jaam bi nag, waxtu julli wu ne ak waxtu wu muy noyyi nu war na màggal sunu borom subhaanahu wa taala. Waaye nag dañ ko woote ndax dinañ ci ñëwaat ci waxtaan, wax naa ko ay waxtaan. Ñi nga xam ne ñooy yonent yi fi jaar yépp, dañuy woo Yàlla njëkk ci ñu xam ku Yàlla d'abord. Bu ñu xamee Yàlla, ñu xamal leen Yàlla melokaanam, turam yi. Bu noppee nag, ñu wax leen diggu sunu borom subhaanahu wa taala mooy àjjana. Kon nag nit ki war na xam Yàlla xam gu wér, te ñu xam ni du woote ngir ñun. Defe naa loolu xam nga ko si ñun, mooy bu bis bu weesoo, muy bis bi may màggal turu sunu borom yi, damay takkaat sama ndigg, jublu ci ñaar, mooy développer sama xam-xam ci phytothérapie, ci plante. Bu weesoo, ma développer samay daara. Yor naay daara yoo xam ne xam nga ko, ay téeméeri xale mokkale nañ ci alxuraan. Am na ci xale yoo xam ne bu ñuy ñëw ci daara ji mokkal nañ fa alxuraan, te léegi am na si ñoo xam ne ñooy liggéey biokénéa, am na si ñoo xam ne ñooy liggéey tisane yi ci machine yi. Loolu li ko waral mooy dañu gëm ni gannaaw bu ñu liggéeyee ba noppi, benn objectif la ñu am, mooy ni ñuy def ba jaamu sunu borom. Gëm naa nag kenn mënul jaamu Yàlla, kenn mënul xam Yàlla, kenn mënul topp Yàlla, kenn mënul ñaan Yàlla, kenn mënul bëgg Yàlla lu dul ci turam yi. Kon ku xam Yàlla dëgg-dëgg, xam leen rek moo ci topp, mooy nga sopp Yàlla, bëgg ko. Kon nag nañu toppaat Yàlla, ñëw ci bisam bi, màggal ko. Màggal nag goo xam ni kuy ñëw nga ñëw ak yéene, jarul rëj-rëj, jarul Gis diw, Yàlla rek ne la fi indi, nga màggal Yàlla ci bis boobu, yëg sa présence sunu borom. Ndax bis bi Yàlla def ne bu ñu fa ñëwee amul fo, amul wax, amul càmbar-càmbar, amul taggaate, amul wax kenn ku dul sunu borom subhaanahu wa taala. Nga xam ne itam at bu jot bis bi amul parrain, amul soutien, lenn rek la am, mooy ñëpp ñu woo leen ñu wuyu si. Nit ñi itam bu ñu ñëwee, thème bi ñëpp a koy xam. At bu jot dañuy jël ñett mbaa ñeent turu Yàlla ñu waxtaane si. Xam naa dina am émission boo xam ne ci turu Yàlla yi nga xam ne ñooy temu ren bi ñoo ayee, muy as-Samih, al Basir, xaq al xakamul al adl, maanaam sunu borom mi nga xam ni mooy aji dégg. Te dama seetlu at bu jot turu Yàlla yi day dëppoo contexte Sénégal. Xam nga nit ki, sëñ bi, bu xamee ne Yàlla mooy aji dégg ji nga xam ne tey xorondom buy dox ci guddi, ci lëndëm, ci guddi wax set, ci géej, muy dox ci xeer wu ñuul kukk, temp tempam yooyu muy temp temp tànkam ya, moom xorondam ba nga xam ne xorondam yow bu doon dox fii mënoo ko dégg. Sunu borom nga xam ni mooy aji dégg ji dana dégg temp temp ya yi nga xam ne mooy temp temp tànk ya. Waaye nag mooy al basir, waaye xorondom boobu ci guddi googu, guddi gu lëndëm boobu, xorondom bu ñuul boobu ci xeer wu ñuul woowu, ci guddi gu lëndëm googu, muy guddi gu wax set gu ñuul kuk kuk kuk, xorondom bu ñuul boobu sunu borom dana ko gis. Kon jaam bi Yàllaa ko gën a jege boppam. Kon looy waxati rek, xalaatal ni Yàlla aji dégg ji, nga am kersa ci sunu borom. Jaam bi dafa war am kersa ci boromam subhaanahu wa taala. Nga xam ni Yàlla loo wax rek dégg na ko, looy def itam gis na ko, nga bàyyi ko xel, teewlu ko ba dana la tax yu baree baree bare yi am léegi nga xam ni daanaka day dem ba dootoo ci bëgg a wax. Li ko waral mooy xam nga ni nit ñi tawxiid lañ manqué, ndax xamuñu ne Yàlla aji dégg la, xamuñu ne li ngay jëf Yàlla nga koy gis. Waaye nag ñoo xam ne alxakamu mooy Yàlla, juge bu juste la. Attekat yépp bu ñu xamee Yàlla mooy alxakamu, jël ci af loolu compal leen ñuy atte. War nañ atte juste, war nañ atte dëgg, war nañ gëstu. Moo tax jàpp naa war nañ kenn ku ne war nga gëstu tur Yàlla. Nit ku ne lépp looy liggéey, gëstul tur Yàlla ba dëppoog loolu ca yow, dana la jàngal.
2023 at la mu àttekat yépp war a delluwaat ci xakam boobu di turu Yàlla, parce que bare na loolu ay dossier ak i àtte.
Te Yàlla def nag mu tombe, xam nga hasard amul. Ren dinañ waxtaan luy turu Yàlla woowu, waaye ñu fàttaliku bépp àttekat, xam nga loo war a fàttaliku ak mandu ga. Moo tax Yàlla ne xakamul adl, mooy àtte ba pare mandu ci la ngay àtte. Te àttekat bépp na xam ni dafa am bis boo xam ne Yàlla dafay wax ni li manil mulk al yawma, parce que pouvoir boo xam ni da ngaa jiite ay nit, pouvoir boo xam ne lu ñu naan pouvoir judiciaire, Yàlla dalaa may doole ci ngay atte wala ngay attelu. Loolu yëpp bisu pénc sunu borom bu nee li manil mulk al yawma, jaam yëpp taxaw. Nga soroon sa robe magistrat wala juge, nga yoroon sa yëre président wala ministre wala nangam, wala nga yor bépp pouvoir boo xam ne rek ci pouvoir yoo xam ne sunu borom moo yor pouvoir absolu bi, dëgg-dëgg pouvoir ba mu compal la ca, di la seetaan, di la natt. Bu boobaa kenn du tontu. Li manil mulk al yawma, nga xam ne Yàlla dajale ñëpp, lillahi wahidul qahar, Yàlla mi nga xam ne waahid la, kenn la ci lépp, ca pàccoli la, waaye nag mooy aji noot ji. Bu boobaa ku attewul lu du dëgg, sunu borom wal iyaazu billah dana la dugal ci xuru safara yu mag ya. Ku atte luy dëgg, sunu borom dana la jox darajay attekat bu juboon ci kaw suuf. Waaye ko xam ni jox nañ la réew nga di ko jiite, yërëm askan wu, boobaa itam sunu borom nguuram googu dana la jox nga am daraja ju mag. Waaye ku fitnaaloon sa askan, ku xeexoon sa askan, ku indi woon jafe-jafe sa askan, sunu borom dana la dugal ci xuru safara ya. Te nit, sëñ bi, dafa woyof. Doomu aadama, xam nga loolu, doomu aadama lu ñàkk solo la. Nit daraja joo mën a am ak doole ji ak pouvoir bi ak xam-xam bi, benn yoo rek bu duggoon sa nopp yi nga fàtte lu bari. Nit koo gis, nit lu mu màgg-màgg ak ku mu doon laa la wax nag, sëñ bi, ak màggaayam bi lu mu rëy rëy rëy, ku woyof la, ku ñàkk solo la fa sunu borom subhaanahu wa jaam rek lay doon. Ab jaam nag daa war a toroxlu, suufeel boppam ci kanamu moroomi jaamam, waaye suufeel boppam ci kanamu ki ko moom, te xam ni dund gi gàtt na. Loo am daraja, loo rëy rëy, loo màgg màgg, bu dee ñëwee lépp ne mes. Dee moom Kuy dof dof lu moo fi ne, waaye ñëpp ko ragal nag, sëñ bi. Kon nag nañu xam ni pouvoir amul, du benn pouvoir bu mën a am, du pouvoiru alal, du pouvoiru doole, du pouvoiru nguur, du pouvoiru atte. Jaam bi na xam ni Yàlla mooy as samih, al basir, al hakamul adl. Kon ren dinañ ci ñëw sax ci émission, ndax loolu mooy importance su bis bi, mooy nit ñi delluwaat ci Yàlla. Du ñu xam la yow Mouhamadou Mansour de, du man. Man damay wax ni bëgguma sax ku ma xam. Man lenn rek moo ma ñor, mooy jëmmi sunu borom ak màggaayam. Gis nga sëñ bi, boo xamee màggaayu Yàlla ak tedd nga am ak rëyam, yow da ngay fàtte sa bopp. Nit ku seey ci màggaayu sunu borom, kooku gis nekkatul. Dina lekk, dina naan, dina sol yére, dina dawal oto, waaye jëmmam nekkatul, ndax jëmmi sunu borom subhaanahu wa taala. Te gis nga sëriñ bi, plante yi ñi may gëstontool ci ay laboratoire, li leen njëkk a jaaxal mooy molécule bu ñuy soxla, bu ma nee leen fii la nekk, foofu la nekk, te yoruma machine. Moo lay wan ni nit da ngay sellal sa dund, Yàlla jox la xam-xam. Xam-xam boo xam ne ñeme ngaa taxawal koo xam ne nee na universitaire bu gën a mag la, nga débattre rek moom, wóor na ne boo ko gañewul du la gañee. Li koy wan mooy nit da ngay seey ci màggaay Yàlla. Yàlla mooy aji xam, nit xamul dara, Yàlla rek mooy xamle. Nit ñu jël pouvoir yépp, bu dee professeur bi da nga am xam-xam, bu dee journaliste, képp ku mu mën a doon, nga nekk rek ci dëgg, ci taxaw ci njub, te fexe di defar, defar askan wi, waaye defar sunu Sénégal. Ndax sëñ bi, réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk, te réew mu ñu war a defar la, réew mu ñu war a dimbalante. Réew la nag bu nekk lu tubaab naan en perdition. Xam nga saxaar bu nekk ci kaw raay di dem, bopp ba dem muy njiit ya, du njiitu diine, du njiitu politique, du njiitu jàngu, du benn njiit boo xam ne fi ñu toll ci Sénégal jël na responsabilité am à 100%. Maanaam tey Mouhamadou Mansour, boo nee yow da ngay xaar, bu boobaa jëlatoo sa responsabilité. Moment bi nga yëgee ni lii lépp luy njub ak dëgg war nga ko wax rek, wax ko. Nga wax ko nag ci teggin, ci luy rafet, waaye wax ko nag ci ihsaan, ci loo xam ne rek day defar, waaye bul ko wax ci luy yàq. Loolu moo manqué réew mi. Yàlla na Yàlla def fi jàmm. Maa ngi woo ñëpp le 11 mars, ñu ñëw ñu màggal sunu borom subhaanahu wa taala, ñu waxtaane turam yu sell yi, ñu ñëw màggal jëmmam ju tedd jooju sunu borom subhaanahu wa taala. Tey ñaan Yàlla defal ñu tawxiid. Asalaamaaleykum wa
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jàpp leen bis bi samedi 11 ci weeru mars 2023, ci entrée bu Thiaroye Azur, ci terrain football bi. Ren ji itam doon 11eelu édition bi. Ñu ciy waxtaane turu Yàlla yi nga xam ne mooy jëmmal ni moo dàq àtte ñëpp, turu Yàlla yi nga xam ne mooy jëmmal ni moo gën a maandu ñëpp te sant kuy àtte nga maandu, turu Yàlla yi nga xam ni mooy xamal ki àtte ni ko bi nga toogee di àtte maa ngi lay gis, turu Yàlla yi nga xam ni mu ngi toog di wax ki àtte ni ko bi ngay àtte maa ngi dégg li ngay wax. Samiun, basir, hakam, adl mooy ñeenti turu Yàlla yooyu. Ñu ngi leen di woo yéen ñëpp ngeen ñëw fekke si bis boobu. Li may wax suñ góor nag mooy yaa ko woote de, waaye ku fa ñëw sa bopp nga fa ñëwal, ndax daf lay permettre nga relancer waat, nga yeesalaat, renouveler sa connexion sa diggante ak Yàlla. Da ngeen di jige Yàlla ci zikkar yi, nangoo nekk jaamu Yàlla ci zikkar yi, te nangu Yàlla nekk seen buur ci zikkar yi. Ñu ngi leen di jox kon dox daje incha Allah bis boobu di samedi 11 ci weeru mars ci Thiaroye Azur. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.